Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Mbokki Sénégal. Salaam. Mbasa mbasa waay sama gaay yi. Mbasa mbasa jàpp leen si rek. Waaw. Waaw waaw, après day wàcc waaw. Sama gaay yi, mbasa mbasa. May leen ñu lu Serigne wax la ak ñoom bokk. Serigne jox leen ndigal. Yaay Serigne bi jox leen ndigal.
Pa Ousmane.
Ousmane. Mbasa mbasa waay. Mbasa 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 mbasa. Jërë ngeen jëf. Ay ñu ngi nuyu mbokku Sénégal yëpp Babacar, ñu ngi nuyu mbokku internet yi ñuy seetaan. Di nuyu waa Medina, di nuyu waa Ndiafate, di nuyu waa Sine, di nuyu waa Saloum yëpp, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa diaspora bi yëpp. Tey nag ñu ngi fii Medina, yaakaar naa ne fii mooy terrain Déggo, open press ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ndiaye numéro 2 si combat bu mag a mag a mag a mag a mag bi muy jëgmal digganteem ak ki nga xamante ni moo di Bébé Saloum. Waaye avant dara rek dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan à travers les différentes plateformes yi fi teew. Ziar nañ la.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax di jonte bi sant suñu ñaar waajur.
Waaw, c'est bon.
Wala sóoraaleel mi ngi voilà.
Ah, torche bi, waaw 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 waaw
Ok, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Xam nga sant suñu ñaar waajur.
waaw.
Xam nga di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Di nuyu waa Medina gi ma yaroo fi, màggee fi. Di leen jaajëf bu baax, amoo seen fay ko jàmm. Waa Ndar yi, waa dëkk nag, waa Ndar seen Pape Riyad Aziz Cheikh Soumboulou, xam nga grand Mor Diop. Président équipe bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm bu baax. Ñu Wakaam yëpp di leen bëggee, di leen ziar. Di nuyu journaliste itam, wax dëgg Yàlla. Maa ngi mbégte bu baax a baax si yéen daal vraiment. Di nuyu waa Medina ab 1000% Medina yëpp nag, di sant bu baax, di leen gërëm. Suma président fas
Bamba Fall.
Ama Fall. Sant ba di gërëm parce que xam nga rek xam nga daal, xam nga di nuyu Cheikh ba baax, xam nga Seydou Gueye, xam nga Siri Samb, xam nga gars yi ñaara dalwaay, gars yi ñaara dalwaay, xam nga di remercier gars yi Adama Mbaye, xam nga di ko sant bu baax a baax, xam nga di ko gërëm ak soxnaam, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Waaw. Di nga sant, di nga gërëm.
Di nuyu waa xaaral ma ñëw, xaaral di nuyu ñi may jàppale ñëpp, di sant baax, di leen gërëm yéen.
Waaw. Di nga sant, di nga gërëm, waaye da nga am combat capital. Di bëreeg mbër boo xamante ni tey ni ko Modou Anta waxee sànq, borom seconde yi. Combat yu bëree bëri bëri vraiment boo teelul play doo am jëli bi. Moom nga war a bëreel, mu nekk mbër bu mag. Waaw.
Waaw, li may wax saa su nekk rek, moom champion la, mbër kaamil la.
Waaw. Mbër bu mag.
Waaw, di ko remercier bu baax, le fait que mu am courage suma wax dëgg Yàlla, mais ñooñu mënoon bëri ak man bokkul, comme Yàlla yaa ne bokkul.
Jël sa avance. Est-ce que xamuloo?
Non, ak lu mu nekk moo la concerné. Man liggéey mu xam mu ña xam-xam liggéey ko. Man li ma intéressé mooy le jour mu taxaw, mu fekk fu mu taxaw si kàddu Yàlla, du ma ko daan de suma yoon. Incha Allah.
Sañ-sañ bi Serigne Ndiaye di waxee di ko demee, est-ce que mënoo am mbetteel ci mbër bu mag bi toll ni Bébé Saloum? Ti ba grand Babacar doyen aca.
Non, waa ñun de dañuy nuyu ñëpp ñu fi teew rek, di nuyu waa Medina, di nuyu mbër mi.
Waaw.
Yaakaar naa question bi bu ko mën nga téye micro yi foofu rek. Waaw, mën nga téye micro yi foofu. Waaye fii Fass yëpp par rapport ak combat bi nga jëm fi ñëwee Bébé ay seconde lay bëri. Yaakaar naa ne wala mu faraag yow kera Kaolack, yaakaar naa li gars yi wax noonu la demee. Bu dalee ci kawam combat ba daa jeex.
Ñu bëri am nañ ci mbetteel.
Bébé Saloum, ndax bu ngeen jekkee jekki talante, gëm nga ne combat mën naa yem foofu? Beneen bi des mooy ñaari laaj la. Boo talanteeg Bébé Saloum, ndax combat bi mën naa jeex? Benn talante ndax mën naa jeex? Beneen bi des mooy tey ma gis tey Gris Bordeaux ñëw ànd ak yow, ñoom Forza sa ay mag, loolu tamit lan la lay dolli ci combat bi quoi?
Ban njeexital lay am ci moom? Acca.
Babacar, ma sant Yàlla bu baax.
Man xale laa di liggéey. Man suma yoon laa nekk de. Bébé Saloum taxul may liggéey. Ma nekk suma yoon. Képp ku taxaw suma yoon damay effacer continuer suma yoon. Bu dalee sama kaw day wadd rek xale ak man la. Man damay liggéey caaxaanuma.
Ah, bu dalee sa kaw.
Day wadd incha allah rabi waaw.
Teewaayu waa écurie Fass rawatina leader bi lan la def ci yow?
Mais Gris Fass famille la. Gris Fass famille la. Gris mooy suñu kilifa. Di sant suma ay grand ñoom samay mag lañ, sumay lépp lañ. Day son suma bis bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal jàmm ak salaam ak bépp entraîneur bu nekk écurie Fass. Di ñaan yàlla képp ku fa am combat, yàlla yàlla dafa ndam lu rëy ak Seydina Mohamed. Ñoom ñëpp nag A à Z.
A à Z. Modou Anta.
Yóbbul micro yi. Maa ngi siyaar bu baax a baax Coriace, di la jox sa waajwaay par rapport ak combat bi nga xam ne ci nga jëm si.
Question yi leer fii ca waxal.
Dañu gis adversaire bi ngay bëreel. Yàgg naa ñëw ci bis joxuñu ko favori mu def exploit bu rëy. Bi muy daan Garga Mbossé ci 20 secondes la ko daan. Bi muy daan Gambien noonu la ko daane. Bi muy daan Catli noonu la ko daane. Bi muy daan Amath bu Lamsar noonu la ko daane. Yooyu yëpp nekku ci woon favori. Combat bi taxaw ñu ne amu ci chance jox la lépp. Est-ce que mënoo am mbetteel ci sa diggante ak ki nga xam ne mooy Bébé Saloum par rapport ak progressé bi mu def ci diggante bi?
Yàlla ci yàlla musal ba dara di xew. Man duma Bébé Saloum, man duma ñu ngay lim ñëpp. Nekk suma yoon nag. Yaa bu baax a baax baax. Da ngay wax ni man duma ñooñu.
Yéen ñaar mën ngeen a bëre ci moins de une minute.
Dégg nga
Yéen ñaar nee na ndax mën ngeen a bëri si moins de une minute.
buñ jàppante yi ku ci ngeen Serigne Ndiaye bu baax, man je suis compétiteur.
Waaw.
Xaar ma combat pour entraîner, damay compétir, damay bëri.
Waaw. Mais ren da ngaa raar.
Mais c'est normal.
Waaw.
Ok.
Waaw, chaque jour mënoo ñëw, chaque jour mënoo feeñ, des fois fa ngay raar, des fois affaire mbër la.
Combat bee tax.
Ok.
Combat bee ko laaj daal.
Waaw.
Ayca Modou Anta.
Dernière question bi xam naa ne gars yi dañ fee xaw a bëri.
Waaw. Waaw.
Serigne Ndiaye numéro 2, dayoo bi macha allah ak mbooloo bi macha allah. Est-ce que mën nañu xaar combat bi boo ci génnee, parce que gars yu bëri da naan fii du palaasam.
Waaw.
Nan la Serigne Ndiaye numéro 2 def mën a def ba li gars yi di wax moom loolu noonu am ko.
Ah Cheikh, ah Cheikh, Cheikh Ndiaye,
Ayca waaw.
ay Cheikh Ndiaye, ah Cheikh Ndiaye, kay kay, Cheikh Ndiaye kay, Cheikh Ndiaye kay.
Waaw am.
Je dis et je reviens. Bala 25 incha allah yàlla may ñu dem.
Ayca wooteel waaw lamb.
Ok, aca aca wala
Lamba ngi noonu.
Lamb lamb jege si waaw guddi na nag waaw mais waaw aca faaw lamb sànni si waaw.
lambalo. Aca aca waxal micro baa
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Fass. Waaw, di nuyu ñëpp. Ne Serigne Ndiaye. Waaw, waa Fass, il faut ngeen déglu ma wax leen.
Wax waaw
Waaw, waa Medina, waaw, xayaan ku dégg séeréer.
non, aca aca aca.
Waaw, waa Medina laa bëgg a waxal. Est-ce que waa Medina sentir nañ ni Serigne Ndiaye laay posé benn question, da ngeen di déglu bu baax ngeen xam fan la làmb di waxe.
Oh
Gis nga Serigne Ndiaye, gis naa si moom loo xamante ni tey dinaa leen ko souligner ngeen xam ko. Kii tëggal Gris Serigne Ndiaye tey moo tëggaloon Gris Bordeaux ba muy indi Abdou Diouf, tëggal Gris Bordeaux ba Gris Bordeaux di bëre Bombardier ba pare raar ba pare ñëwaat tey ma gis ko fi.
walay wax
Xam nga.
Boobu question dama ko siy laaj ba pare parce que xaayaan ku dégg séeréer.
waaw.
Waaw yaa ko dégg.
Serigne Ndiaye, immeuble bii ngay jàkkaarloo, waa kër Sey Sey Faye ñoo ko moomoon sa ay jamono, tey nga fi bàkkoo ba pare Fass yaakaar na si roi des arènes. Looy wax ak waa Fass ci roi des arènes bi ba pare? Parce que tey jii boo fa jëlul roi des arènes, gisatuma Fass mbër moo xamante ne gën na laa nekk xale, gën la compétir si mbapat ba pare gën faa nekk ba pare. Bu doon Fass bu jour bu gën a seer tey Fass Medina ba mu daj, Serigne Ndiaye kenn du ko gën a seer, ndax bu dee taay bi mi ngi fi, bu dee bëre bi mi ngi fi, mais yaa ngi am mbër moo xamante ni saa yoo ko joxee sogaar mu gañe.
Dëgg la.
Waaw.
Te tey Sénégal gépp xam na ne Serigne Ndiaye mooy ko. Loo ko siy tontu ba pare nga wax ma géwél bi lan moo ko indi fii ak
Ñetti question ngi noonu immeuble.
Waaw, Pape Moussa moo doon dugal gi
foo ko jëlee waat, lu am solo.
Waaw micro yi de xam naa ne moom.
Jërëjëf, ñetti question.
Nga wax ma géwél bi foo ko jëlee waat ba indiwaat ko Fass, te loolu mooy ñaw nit bu ngeen bokkee benn dëkk mu raar, boo ko indee day am ñeneen ñu mu saf.
Ayca ayca waaw nan la wax Pape Seck ah Pape Seck nee na mu ñëw wuy Gris dafa yore caabi oto. Ayca yaakaar naa dégg nga li la question li la micro bi fan lay fayee ko.
Demal rek, demal. Boo waxee mi ngi feeñ ci caméra yi, mi ngi feeñ ci caméra yi.
Ayca dégg nga lim la wax question yi.
Si cadre géwél moom.
Waaw.
Passement ma koy ñaanal jàmm salaam bu baax.
Géwél bi raaroon ñëwaat.
Loolu à suivre la. Damay ñaan
Waaw.
di ko sant bu baax, di ko gërëm vraiment. Moom xembi Macha Allah.
Ak a mën a tëgg. Waaw.
Waaw, Fass nag moom loolu mu tontu dara lu ñaan bu defal liggéeyam rek.
Koy bàyyi xel.
Ngeen xippi seen bët ngeen xool. Incha Allah.
Nee na ki ngay bëre heure bu ñëwee toog nekk waa des fois day waaw day nax gars yi.
Non, du toogaat, champion la. Bébé Saloum c'est un champion incontestable.
Incontestable, waaw.
Ñu daan ay champion, daan ay mbër kaamil.
Tolof tolof yoo tax.
Waaw, ñëw ne damay bëri Serigne Ndiaye numéro 2.
Waaw, ñeme la.
Waaw, mais man tamit dama nekk suma yoon.
Bon.
Nekk suma yoon. Nekk suma yoon. Nekkul Bébé Saloum moo ngi si kàttanu Yàlla. C'est un champion ku ma jox cër bu baax, ku ma respecté bu baax a baax a baax a baax. Su arbitre sifflé si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, na taxaw dëggal boppam. Maay xale naa ko fekk si bëri bu mu jàpp ko tànk de suma yoon.
Nee na nga bokk ci relais bu Fass yi, bokk ci yaakaaru Fass yi tey pour peut-être Fass mën a am benn roi des arènes, loolu loo si wax?
Je suis là pour être le meilleur des meilleurs. Waaw, je suis là pour être le meilleur des meilleurs.